Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Te nag ñu ñëwaat ci beneen vidéo ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko jëm ci gouvernement bi nga xam ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko teg nañ ko. Mu nekk gouvernement boo xam ne bu mu génne léegi am na ñenn ci yenn régions yi xamle que ne nag ànduñ ci ndax dañ leen a boycotté. Dinañ ci dikk loolu. Ni président Ousmane Sonko lu ne mel moom leeraloon na ko sax nag, wax na ne ñëwuñu pour pàccoo, comme ñëwuñu pour pàccoo nag, nekk ñu di tànn ay ministre wala genre ñoo xam ne daal dañuy bokk ci ñoom, ñoo xam ne liggéey bi ñu leen di jox nekkul liggéey bu ñu mérito, bu ñu man dëgg-dëgg, waaye nag dañ koy jox koo xam ne mérito na ko. Dinañ si ñëw ak jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si mbir moom nga xam ne nag am na jamono bii nga xam ne nag mooy commencé def bruit.
Ah, man daal dama jàpp ni nii nga ko waxee, mbir mi noonu la war a doxee. Te nag sénégalais yi dafa mel ni ci loolu, maanaam loolu la ñu bëgg, te ci loolu la ñuy dox fi mu nekk nii, parce que élection yi ñu jógee, boo defee njàngat nga seetlu élection yi ni mu doxee, da ngay xam ni sénégalais yi am na fu réew mi nekkoon, am na nu politique réew mi doon doxee, am na nu politiciens yi daan doxee. Dañoo bëgg a soppi loolu. Maanaam sénégalais yi dañoo soppi ni ñu daan joxee, ni ñu daan falee président. Ak je pense que sax loolu commencé nañ ko bu yàgg depuis ci élection locale yi ñu génn ak législative yi, bi coalition Yewwi Askan Wi defee benn dànk, ñoom ñëpp ñu nekk ci benn coalition bu mag, def face di sot Macky. Opposition bi, maanaam askan wi ñëw votel leen, jox leen ñu falu, jox leen ay maire, jox leen ay poste député, ba sax ballottage amoon biir Assemblée nationale. Mais après dafa mel ni politiciens yi comprendre ñu loolu. Ba léegi sénégalais yi pare wu ñu de. Ñu ñëwaat élection présidentielle, gis nga façon vote bi sénégalais yi def, parce que man nag am yoon bu passé dama ciy jàngat, xool lii nu mu demee, lan laa mën a jàng ci lii, parce que dama gis ni sénégalais yi ñoom fi ñu toll mooy dañoo bëgg léegi benn politicien, maanaam du ñu falate benn politicien wala benn politicien du nekkati ci benn gox, président bi gañe fa, yow nga naan politique, nga naan président bi wooy da nga may fal ministre par force wala da nga may fal DG par force parce que maa gañe sama gox. Sénégalais dafa mel ni loolu la ñu réglé ci élection yi. Voilà, élection yii nii ni ma ko comprendre, dafa mel ni sénégalais yi dañoo ñëw régler situation boobu. Léegi soo xoolee candidat yi sax, candidat yi amul kenn ku ci gagné goxam, amul kenn ku ci gagné bureau de vote am. Candidat yi bokkoon ci élection yi, leader yi nga xamante ne ñoo àndoon nag Diomaye, ñu ci bëri kenn xamul leen. Donc sénégalais yi ñoo génn en masse votel président bi, wan ko ne ko ñun ñoo yore électorat bi, ñun ñooy voté, bugguñu kenn teg la pression. Yow bu ñu la falee ba pare, bugguñu kenn ñëw naan la jox ma poste bi ndax dama am base politique, wala bu defee lu dul yoon ci gouvernement bi, bu nekkee ministre wala mu sàcc wala mu def dara, doo ko ñemee wax dara sa parce que dafa am base politique. Loolu sénégalais yi réglé nañ ko. Moo tax gouvernement bi soo gisee nu mu doxee, ñu bëri maa ngi dégg ñu naan raison bi joxuñu ko ministre, raison bi amul ministre, mais n'importe quoi. Yéen du ngeen da ngeen xool vote bi sénégalais yi def. Yéen dafa mel ni Diomaye ak Sonko ñoom comprendre nañ vote bi sénégalais yi def, waaye yéen ñii nekk ci panel yi naan raison bi amul ministre, dama ne raison bu taxaw, ku taxaw fi naan sama raison amul ministre, nga tax nga yaakaar ne élection bu ñëwaatee Diomaye du gagné sa raison, yow vous avez rien compris. Mais sénégalais yi votel Diomaye te comprendre, ñoom dafa am ci logique bu ñu nekk, te loolu ñi ngi ko commencé depuis 2022 ci élection locale yi, élection législative yi. Léegi bi ñu ko defee voté ba pare, votel ay nit, ñu gis ni opposition boobu dañoo séparé, ku nekk di wane ni yaa am doole. Ahmed Aïdara toog Guédiawaye naan maa ko moom, maa Sonko taxul ma gagné, Yewwi taxul ma gagné. Keneen dem feneen naan maa moom fii, man maa tax ma gagné. Ku nekk di jaay sa ni wane ni yow yaa am ay militant. Tax ba sax élection présidentielle yi ñoom ñëpp ku nekk nekk candidat. Ñaata candidat la ñu amoon? Yéen du ngeen xool leen rek. Sénégalais yi nag ñëw régler loolu ne Diomaye, xam nga la lañuy def, dañuy voter vote bu nga xamante ne ni kenn du la teg pression. Moo tax gouvernement bi boo gisee ni muy doxee nga xam ne ñi faale wuñu kii fii la dëkk, xooluñu ndax am nga xoolal Mimi ci la nekkoon, kenn joxu ko benn poste. Fi mu nekk nii xëy na ñu jox ko leneen, xëy na peut-être dañ koy dencal Assemblée nationale.
Te loolu buñ ko defalee, voilà, honneur la, parce que li mu amoon problème bi mu amoon assemblée, te nag mag la quoi, wax dëgg Yàlla nañ bàyyi ñeneen te jot na nekk ci nguur. Donc man je pense que politiciens yi moomuñ ñu te dañ ñuy jaxase ci panel yi rek. Voilà, ñun ñoo nekk ci panel yi, ñoom nekkuñ fi, wala buñ ci nekkee panel bi am bari nay leader, am na sax candidat yu nekk fii ci biir panel bi, waaye doo leen dégg ñu wax. Am na ñu bëggoon nekk candidat, ñu kale leen, ñi ngi ci biir groupe bi, waaye doo leen dégg ñu wax. Ñun ñoo fi nekk di xuloo ko xeex, mais nañu intelligent te yeewu, nañuy faral Sénégal, voilà, parce que sinon dañuy xuloo ba sonn, rayante, te à la fin ñoom ci gouvernement Diomaye bi gis naa ci ñaari frère ak sœur, kenn ki Macky la nekkoon, ministère ba mu yore woon frère am moo ko jël ci nguuru président Diomaye. Donc nag politiciens yi sa waay moomuñu quoi, nañu yeewu.
Bu fekkee suñ programme nga ñu laaj, da cee bokk ci liñ naan criminalisation de l'homosexualité. Waaw, mën na bañ a doon nag comme niñ koy wooyee yoon bi direct, mais méngoo ak jamono. Méngoo ak jamono mooy am nañu ko mujj def ci àdduna, ñoo xam ne ñu efficace lañ. Nañ ko defee, dañ koo jaar ci ay angle ak ay brèche ba mën a xëccoog liñ naan opinion internationale bi, ba criminaliser ko ci yeneen fànn, te duñ ko tuddee criminalisation de l'homosexualité. Xam naa bu ñuy jël méthode tamit boobu la ñuy jël. Waaw, parce que àdduna dañuy innover, dañuy méngoo ak jamono. Waaw, dañuy xool ñi ko mujj a réussir. Waaw, ñi ko mujj a réussir am na fu ñu jaar, mooy fexe ba njàngale mi du fi jaar. Waaw, fexe ba association yi nga xam ne tey dañ koy jàngale, fexe ba nga xam ne télé bi dinañ ko ci mën a censurer. Waaw, parce que boobaa da nga naan xale yi lay protéger rek, mais booy protéger xale yi, yaa ngi protéger mag ñi. Fa la ko nit ñi jaare, dañ koy criminaliser maanaam ci xale. Boo criminaliser xale, maanaam lu eggul ci xale yi du mën a egg ca mag ña. Waaw, loolu moom xam naa mi ngi seeni xalaat. Waaw, kañ lay doon nag, wax dëgg Yàlla am na yeneen priorité. Waaw, ndax nekkuma ci gouvernement, mais xam naa ne mi ngi ci projet, mi ngi seeni xalaat. Waaw, soxna Soda, waa ministre yi nag wàññi nañ ci 10, 10 ministre lañ ci wàññi. Waaw, ñeneen ñiy wax ñëpp dañoo xamul luy secrétaire d'État, wala ñuy wax di wàcc, wala ñuy wax waxi compte, mais ministre yi wàññi nañ ci 10. Léegi nag li am solo mooy ñu def liggéey bi, oyofal ko ba nga xam ne ëllëg mën nañ cee wàññiwaat leneen ba keroog muy egg ci li gën a rationnel. Par exemple tey boo demee ci yenn dëkk yu mag yi, ay 15 ministres yooyu la ñuy am ak 17, te ñooñu gën a bari. Waaye nag ñooñu dëkk yoo xam ne dañoo liggéey démb, tey doog a ñëw. Waaw, kon mënuñoo jóge 20e étage di wadd. Liñ def nii baax na, muy ay boroomi xam-xam, ay technocrate. Waaw, am na ay politiciens, mais mën nañoo dem ba ci kanam ba nga xam ne ci ay technocrate rek lay nekk, nga xam ne ñeneen ñi dañuy dem seen parti, parce que parti politique loolu la en réalité. Parti politique mi ngi mel ne yow Soda ngay militer ci parti bi, mais jiital ay nit, mais ñooñu yow yaakaaroo ci pour ñu fal la dara ëllëg. Waaw, loolu mooy parti politique. Waaw, mën nañoo dem nag ba egg ci niveau yooyu. Wallaay ndeysaan, Ngagne Demba Touré, macha Allah. Non, wax dëgg Yàlla, non, Sénégal Yàlla leen di waaj a dimbali quoi, parce que leader yu mel nii lañ soxla woon. Franchement, ñoo xam ne lépp lu ñuy def dañ ciy jiital Yàlla, jiital ci seen bàmmeel. Tubaab yee ñu naxoon rek, waaw, jàngal ñu yu kenn xamul, kenn xamul lu ñu jàngal lan la. Waaw, mais comme que am nañ leader yu mel nii, waaw, la nekk ci ñoom nekk seen valeur, dinañ fexe ba jéem ko def seeni rakk, jéem ko def seeni doom, mooy transformer li ñu naan l'éducation nationale. Waaw, loolu dafa war a doon priorité, parce que doomu aadama yar képp la. Waaw, parce que Ngagne Demba Touré mii, wax dëgg Yàlla, boo koy déglu muy wax nga xam ne jàng tubaab bonul. Waaw, niñ la ko doon jàngale rek moo bon. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla am na solo, mais di wax ne rek la nekk ci ñoom, ñoom ñii nii dinañ xalaat def ko seeni rakk ak seeni doom. Dootu doon daara ja kepp wala ay internat ba mu mën a doon loo xam ne éducation nationale lay doon, ba nga xam ne dañuy yar ci diine, yar ñu ci gëm-gëm. Waaw, nga xam ne buñ ñu joxee parti responsable dinañ xalaat suñu bàmmeel, xëy na dinañ xam ne dinañ fi jóge ëllëg wala dinañ fi jóge suba, parce que loolu dafa am solo. Ay topp yaru tubaab yi di ñu jàngal Jean ki Paul, mel na ñun moomuñ suñu réew, mel na réew mi dañ ko moomul, mel na ñun dañ ñu fee abal wala dañ fee doon ay locataire.
Mais buñ koy dégg ñuy wax ak ñu bari ci ñoom ci état bu bees bi, nga xam ne rupture dina am. Waaw, ndax la nekk ci ñoom dinañ fexe ba mu nekk su 1500 milliards yi nga xam ne moo nekk ci éducation nationale. Nga xam ne école bii fi ngay mën a jànge sa diine, jàng fi sa xam-xamu àdduna yi.